Laa leen indil wala léegi effacé nañ Lutte TV. Léegi Babacar bi nga xam ne mooy Dakaractu. Babacar, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Mbaye. Di lay ziar, di la ñaanal jàmm, di ko saako ci yow. Di nuyu ñi lay seetaan. Waaw, comme ni nga ko waxee rek.
Ana naka Dakaractu?
Waaw, sant Yàlla, ñu ngi sant bu baax a baax. Mais dégg naa si biir wax léegi nga ne effacé nañ Lutte TV. Lutte TV kenn mënu ko effacé, parce que non, Lutte TV ak Babacar moom benn la quoi. Waaw, foofu moom Moo doon génn ci man quoi.
Lan moo indi?
Bon, li ma ni Dakaractu liggéey, parce que ñun dañuy liggéey quoi. Xam nga booy liggéey tamit, bon, da ngay ñaan Yàlla di évoluer. Am na fu ma jaar, yaa tudd Lutte TV, fa laa commencé. Après jaar naa ay Leewtoo, Equivox, les arènes, ba tey ma ñëw Dakaractu. Dakaractu nag, ku ko xam-xam ne groupe de presse bu mag a mag la. Yaa ngi dégg, yaakaar naa tey boo cité groupe de presse yi nekk Sénégal, rawatina presse en ligne, Dakaractu yaakaar naa ne numéro un rek nga ko mën a jox quoi, parce que statut boobu la tax lay taxawee, parce que par rapport ak bi ma fi ñëwee, par rapport ak liggéey bi ñu fiy fekk si côté professionnalisme bi, dañuy couvrir événement yi te yemuñu ci benn événement. Maanaam lépp lépp luy information rek Sénégalais bi soxla ko, bu mën a rek nekk rek, Dakaractu da koy jëli indi ko. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne moom moo motivé Babacar. Ah, ñoom itam bi ñu bëggee ma ñëw fi, ñu waxtaan déggoo rek, proposé ma. Bon, man gis ne choix bu baax la ma ñëw.
Dégg naa xeexu Dégg.
Daa mel ni xaalis la de.
Ndax
Xaalis moo la jëlee Lutte TV nga nekkoon.
Non, Lutte TV waaw, fa laa, waaw.
Donc Dakaractu moo gën a fay nga ñëw.
Man Lutte TV lañ ma xamee. Non, du question sax gën a fay ak loolu. Ah bon, bu fekkee nag da nga dikkaat ci Lutte TV, xam nga loolu day xaw a sori, parce que Lutte TV fa laa départ laa la wax. Après Lutte TV, Leewtoo jaar na ci diggante bi.
Waaw, Leewtoo, waaw, Leewtoo.
Yaa ngi dégg, Equivox jaar na fi, les arènes jaar na fi, après may doog a ñëw Dakaractu.
Ay défi ngay wut quoi, yow da ngay wër rek.
Waaw, non, parce que non, xam nga bu nit boo duggee ci mbir, ah, te am loo ci bu am, maanaam soxla si carrière bu baax, dafay laaj ngay jàng, maanaam ci sa biir liggéey ngay jàngale, parce que nit du xam lépp wala nga mën lépp. Yaakaar naa loolu Yàlla moo ko jagoo. Ñun ay jeunes lañ yoo xam ne dugg nañ ci mbir biñ ci duggee tamit soxla expérience, mooy waral des fois ngay bouger, des fois dem fii dem fii par rapport ak xaalis nag kenn mënu koo dàq, parce que ñun ñëpp kuy sonn rek xaalis bokk na ci, parce que tamit dañu yor kër, xam nga, di lekk di naan, yor njaboot.
Babacar, Babacar, dégg naa.
Kon suñu sañoon tamit ñooñu.
Xam nga Babacar, xam nga wëroo ma.
lu ñu am ak néew rek.
Wëroo ma, man maa la wër. Parce que man dama naan Waaw, parce que man maa la woo ñetti yoon.
fu nekk. Waaw, yow kay.
Parce que maa la soxla.
Sonal nga ma lool.
Parce que man dama dañ man su ma la wëree rek dañ may jox ay signal. Dañ ma ne Babacar bëggul woon Dakaractu, defante ak buur géwél moo tax mu dem songu Dakaractu. Lan nga ma siy tontu?
Babacar bëgguloon Dakaractu.
Waaw.
Dakaractu naka la ko nit di bañe?
Non, dañuy buur bi mu fa nekk moo tax nga bëgg a buuxante pour am
Buur ñaata at wala ñaata temps la maanaam la bàyyi Dakaractu, liggéeytu fi. Ne ci maanaam ne ci liggéeyu boppam. Ñu koy nuyu en passage, di ko jaale gorom bi gaañu, di ñaan Yàlla yërëm ko te xare ko aljana. Buur mënuma concurrencer ak moom. Buur suma maître la, suma kilifa la, suma mag la, parce que la tax mooy yaakaar naa su ma jumul ci wàllu presse en ligne, couvrir làmb, moom lañ njëkk a gis mu di ko def ak Sénégal. Yaa ngi dégg? Ba ñun ñu ñëw fekk sa ko si ak ànd ko ak Lutte TV, ba Yàlla dogal ñu ñëw tey Dakaractu. Man bi may ñëw Dakaractu boobu buur jóge na fi mbay lu yàgg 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 yàgg. Ba yow da ngaa bëgg a jaxase ay pédale rek. Mais man bi may ñëw Dakaractu boobu buur jóge na fi, te buur boo xoolee bi ma ñëwee Dakaractu ak tey bari na ay suma ay vidéo yoo xam ne nii nit ñi suivre nañ ko bu baax. Yi ma ci jël buur bokk na ci. Te day ñëw fii parce que buur mooy borom Dakaractu. Parce que bu relation bi mu am ak kii moom Dakaractu, man awuma ko ak moom. Bu dee dëgg nga bëgg a dégg. Ba tey nii day gaaratoom fii koy gaar ci parking Dakaractu bi, ñëw dugg ci biir, dox li muy dox, lijjanti li muy lijjanti, bu ñëwee lu mu fi buur suñu kilifa la.
Dañoo gisoon bu njëkk ba yow, buur, Lamine, Fadam yëpp yéen a daan ànd. Fi mu nekk nii beroo dafa am, da ngay gis Fadam ak buur ñoo xaajal, ñooy ànd, yow ak Lamine. Lan moo waral xaajale ko boobu?
Non, àndu Lamine ak Babacar nag moom moo jiitu ànd yooyu ngay wax. Àndu Lamine ak Babacar moom moo jiitu ànd yooyu ngay wax, parce que muy buur wala muy Fadam bi ma leen di xam à travers la presse wala boog presse bi moo tax ma xam leen, ci laa leen xamee. Maanaam ci lañ amee ay relation. Bokkut ak Lamine. Lamine sama diggante ak moom kàmb spécial la.
Non, xanaa tey lañ nga mën a kii bi, mais nga mën a fësal yàgg Lamine, mais bu njëkk ba yàgg buur ak Fadam, yéen ñeent xaw ma, yéen ñett xaw ma, yéen a defoon benn collaboration di dóor muy daanoo. Fi mu nekk nii dañoo jékki-jékki gisatuñ leen, yéen ku nekk def fa gagam.
Mbay Non, demeewul noonu.
Yee ak gagam, ñii ak gagam.
Non, nekkuñu ci affaire de gang de. May na nga ko waxee, demeewul noonu de. Dama la ne, dama la wax ni tey bu fekkee dëgg nga bëgg a dégg, da nga koy dégg. Dama la ne buur géwél Encore une fois maa ngi koy nuyu di ko ziaraat. Fadam tout mon ami, mon frère, suma rak, maa ngi koy bëggee di ko ziar.
Non.
Ñoom bi ma leen di xam.
Xam nga la dañ ma ni Sénégalais yi dañuy waxoon ci commentaire yi, dafa ma ne nee na yéen su ngeen di amee problème da ngeen koy nëbbu caméra yi, mais si suuf ngeen di defantee.
Non, ban genre defante?
Ah, mais da ngeen nëbbu, waaw, da ngeen a
Non, xam nga yow da ngay maanaam mbay, yow da ngay bëgg a laaj ba pare bëgg a tontu. Loolu tamit c'est impossible. Da nga may laaj kay, boo ma laaj di nga ma bàyyi xanaa ma defal.
Waaw, peut-être fi muy waxee mooy.
Waaw.
Gis nañ relation ak Fadam.
Waaw.
Ak buur moo gën a rattax léegi, parce que foo gis Fadam rek dañ fa gis buur.
Waaw.
Loolu lay wax.
Yow foo gis Lamine, yow nga fay fekk.
waaw, Waaw, bu njëkk da la ne foo gis Lamine yéen ñaa yéen ànd.
Maag Lamine.
Waaw.
Bu njëkk wala ba tey Lamine kay.
Waaw, mais peut-être gisu bi demeewul noonu, foofu lay waxee.
Man ak ñan gise bi demeewul noonu? Man ak buur wala Man ak Fadam ak buur.
Yow ak Fadam. Waaw.
Waaw, parce que loolu ku ci ne loolu nga doon ñaan dem ba occupé ba nga xam ne, parce que Fadam dafay ne ci ay mbiri boppam di ko gérer.
Non, loolu koy dégg naa Gambie.
Amatul jot di ko ay dégg. Buur géwél tamit kazalika naka noonu. Lamine nag, encore une fois ma leeral ne sama xam-xam Lamine moom ak Babacar kenn du ne dañoo def coalition, loolu amul. Wala boo xamoo fi ñu commencé, ku xam fi Lamine ak Babacar démarré doo wax waxu coalition ak Buzz may borom Lutte TV. Lamine, Babacar, Buzz, fa mu commencé ku ko xam doone coalition. Ñooñu yàllaa leen dajale woon ñu ànd. Booba Buzz day jàng école, est ay dégg, Lamine ne ci liggéeyam, Babacar ne ci beneen liggéey, ñu xamante di ko dund ba tey yàlla dogal Lamine ak Babacar nag seen diggante nekk diggante nga xam ne réalité la. Man ak Lamine moom wax dëgg yàlla du média du micro moo ñu boole, li ñu boole ëpp na micro. Lamine xam na fa ma dëkk ca Bawal.
Duo bu neexoon na si doon gars yi doon déglu lamb amee Babacar Lamine, yéen ñaar fa nekkoon duo wax duo choc la woon quoi.
Waaw, loolu moom Sénégal yëpp xam nañ, Sénégal yëpp wax nañ ko, te ba tey loolu jógu fi, ndax Lamine saa yu ma soxlaa ci liggéey damay ñëw, moom itam su ma ko soxlaa day ñëw. Mais entre ñun ñaar moom suñu diggante ci wàllum amitié moom wax dëgg yàlla loolu bokkul ak rapport bi ma am ak Lamine, aw ma ko ak buur wala ma seq ko ak Fadam. Non, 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 parce que Lamine doom laa ko jël doom tudde ko kooku.
Parce que wax nañ Ca problème ak Fadam. Gambie la commencé.
Non, Fadam ban, non, Fadam jotewuñ Gàmbi. Fadam maag moom ma ànd, Baye Ndiaye jox ñu oto, man moom buur géwél ak Lamine, Baye Ndiaye moo ñu jox oto, jox ñu hôtel, yóbbu ñu Gàmbi.
Mais après si biir.
Ñu nekk Gambie.
Après xar-xar.
Non, même problème amu, parce que la tax mooy man ak Fadam ak Lamine ak buur ak kenn amu fa kenn problème. Yàlla xam na ko, dañ fa nekk si jàmm ba ñib si jotee ñun ñëpp ñu ñib si jàmm. Yaa ngi dégg, dafa fekk ne nag bañ nekkee Gàmbi man ak Lamine ñooy bokk, man ak Lamine mën naa ne ñoo bokkoon benn, bokkuñu néega, mais maanaam ñun appartement bi ñu nekkoon néegam daa nekk ne sama néeg nekk ne, parce que Lamine loolu tàmm nañ ko man ak moom, te bu doon benn néeg la man ak Lamine ñoo koy bokk.
Def naa foofu la affaire yi.
Bari na fu ñuy dem man ak Lamine ñooy bokk benn néeg, bu dee ñaari néeg, bu dee appartement la ñooy préféré bokk appartement bi. Lamine ba muy ñëw dafa amoon convoi bu mu àndaloon, ay cameraman fekk nañ ko fa, mais bokkut ak ñoom fu ñu logé ci biir hôtel bi. Man la bokkal fu ñu logé, parce que loolu complicité la boo xam ne nii.
Yàgg na.
Loolu non, loolu dafa yàgg. Loolu kay li may ñaan yàlla, yàlla nañ yàlla musal ci saytaan.
Mais dañuy seetlu quoi.
Parce que nag Lamine, encore une fois ma leeralaat ko, dinaa ko wax, naa ko dinaa ko waxaat. Wax waxaat du bëri wax, mais leeral ay wax la. Lamine jikko laa ko nawee. Parce que xam nga man am naa ay mbokk si ndey, am ko si baay, am ñu ma njëkk a xam avant Lamine, mais koo jël sa doom ba tudde ko kooku jikko moo tax nga di ko war a def pour man. Parce que yàlla bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taggu ko si lenn lu dul jikko, taggu ko ci ay mbokk yu bari wala alal ju bari wala ci giir gi, non non non, ci jikko la ko taggee. Lamine dafa wuyoo turam Muhammad bañ ko tudde sallallahu alayhi wa sallam.
Mais dañuy wax ne que Fadam problème bi mooy génn na fi tontu Birame Souleye, mais yéen ñi nga xamee ne que yéen a yor làmb gisul ngeen soutenir ngeen jàppale ko, dañ ko seetaan quoi, gars yi du ko def 72 heures.
Surtout yow.
Ah déet, ñun de non non, xam nga tamit, ah maanaam seetaan comme loo tuddee seetaan da nga.
Mooy Mooy waxu leen dara lu Fadam wax, daa mel ne yéen après ak ba ngay boy.
Seetaan a dàq si ndaje.
Waaw, non non, am na de ñi wax kay, waa làmb ñi wax bari na de.
Non, yow
Ku ne da nga wax sa avis.
Man gisuma la yow.
Waaw, da nga ma si bëgg a laaj wala?
Waaw, bëgg naa la si laaj noo ko gisee.
Waaw, soo ma laajee ma tontu la man.
Waaw, vas-y, la ñuy laaj.
Par rapport ak ci
Ak sortie Birame Souleye bi moom mu ton mu.
Non, Birame Souleye, encore une fois dama ne sortie ba mu def, c'est un ministre de la République. Yaa ngi dégg, xëy na nag dama naan ci benn côté fa mu waxee la waroon mën na bañ a waxee pour man sama gis-gis, parce que julli la def ba pare génn si juma bésu korité. Yaa ngi dégg, mais nag laaj nañ ko moom mu wax xalaatam en tant que un ministre, te am na droit moom Birame Souleye encore une fois ne buñ ko tuddee làmb wala buñ ko tuddee nangam wala nangam, amu si droit, am na si droit tudde du par force. Depuis quand la fi làmb ba Sénégal de Sénégal ba tey làmb suñu cosaan la, promoteur yi tëgg làmb.
Di tudde parrain ba pare yëkkati waat alal sax jox ko parrain bi, parrain ba ànd ak nitam ñëw. Kon parrainage ci wàllum làmb, ñi ciy coow, pour man loolu jarul coow. Birame Souleye li mu wax, am na droit ne bu ko kenn tudde. Waaye bul ma tudde ak dinaa la tudde du force amu ci.
Non, da ngaa far kon.
Par rapport, non, du question de far mbay man mbay. Non, Fadam, non, Fadam itam la mu wax. Non, buñ bokkee liggéey, Fadam xalaatam la wax moom itam. Ba Birame Souleye génnee, moom avem la am joxe ko.
Mais Mais est-ce que waxu
Moom Fadam. Ña bokkul ak moom avis tamit gis nañ ne Fadam ni mu waxee waru ne waxe, am nañu bokk ak moom avis, gis nañ ne ni mu waxee noonu la war a waxee. Xam nga nit ki tamit da ngay am liberté wu wax sa xalaat. Fadam liberté may na ko mu wax la mu xalaat ca Birame Souleye ma génn di kilifa wax. Mais yaakaar naa ne làmb moom dafa nekk la nga xam ne nii tey ñun ñii, man mi di wax ak yéen, làmb tax ñu xam ma. Làmb ci Sénégal, li mu defar ci Sénégal ci ay jeunes, ak li mu créé ci emploi bari na. Yaakaar naa tey duñ la tudd Yaxya Jóob Yékini nga ne accam, duñ la tudd Mohamed Ndao Tyson nga ne accam, nii Bombardier. Yaa ngi dégg? Par rapport ak, parce que mën naa citer ñooñu, parce que ñooñu ay grand lañu, wala Tafa Gueye ba jëm si kaw, wala Manga 2, parce que ay royuwaay lañu, ay nit la ñoo xam ne ni yaakaar naa ne biñ nekk ci la ba bàyyi ko, ku ne gis nañ ne ñu taxawee. Ñi ci nekk tamit di ko pratiquer tamit, yaakaar naa ne ku ne tey nawloo nga leen.
Mais lan
Parce que man xam naa leen, moo xam roi des arènes laa koy commencé, Modou Lo ak ñi mu seqal géew bi yëpp.
Mais lan ngeen lan ngeen di xaar instant yi nii si nguur gi bees?
nag Ci lu ñu ciy xaar?
Waaw, yéen ak làmb.
Liñ ciy xaar maanaam mooy li ma waxoon keroog rek, làmb moom encore une fois ñu gën ko encadrer, gën ko encadrer ba nga xam ne acteurs yi ci ne, ku ci ne xam sa place, ku ci ne xam la nga ca moom nga di ko def. Yaa ngi dégg? En commençant par le CNC bi nga xam ne moo fi nekk, ñu nuyu le président Bira Sène mi ko jiite, ñu gën ko encadrer. Yaa ngi dégg? CNC boobu, waaye tamit promoteurs yi tamit ñu gën leen a encadrer ba nga xam ne maanaam li ñuy def di jël seen xaalis di ko si dugal, donte maanaam mën nañ ko tuddee wàllum privé ci benn côté, mais lu mu doon doon privé, mais ñu ngi créer emploi, ñu gën leen encadrer ba bu ñu dugalee seen xaalis bañ ci mën a perte. Loolu dañ koy xaar ci gouvernement bi mu gën leen encadrer, te am nañ ci yàqin. Bi ci des mooy li nga xam ne ni tamit moom mooy drapeau chef de l'État bi nga xam ne at bu jot day am Sénégal. Yaakaar naa ne Mbour la war a amee ci mois de mai bi. État gën ko encadrer, valoriser ko. Pourquoi pas président di ñëw di ko ouverture bi mu koy présider wala bu ñu koy tëj. Yooyu yëpp ay mbir yoo xam ne yàgg nañ koo jooytu, parce que jooytu nañ fi ba am arène nationale. Bëgg nañ tey gis son excellence Bassirou Diomaye Faye, drapeau chef de l'État bu amee, maanaam moo xam ouverture bi la wala buñ koy tëj la, su mënee ñëw dañuy gënal, su mënta ñëw tamit le ministre de la République ba nga xam ne moom mooy sport ba di soxna Khady Diène Gaye mu ñëw. Iba Mar Diop tamit stade ba bokk na si lu ñuy xaar ñun. Maa ngi ñaan ñu ubbiwaat ko pour waa làmb jot ci, parce que stadium Iba Mar Diop dafa nekk benn stadium boo xam ne nii dafa méngoo ak làmb. Te la tamit tey ni journée yi bëree ak ni mbër yi bëree ak ni promoteur yi bëree, boo ubbee Iba Mar dina gën a alléger mbir mi, parce que fi mu ne journée yi niñ tàncaloo teglantoo te lépp arène nationale lay amee. Bu ñu allégé woon Iba Mar, yenn combat yi mën na fay am, yenn yi dem arène nationale ak yeneen réforme yoo xam ne war nañ ko indi ci làmb ba nga xam ne daal.
Est-ce que xalaatoo làmb ya? Parce que fi mu nekk nii Modou Lo bi nga gën mi ñu gënoon a fonk si làmb, roi des arènes bi nga xam ne sa xarit la, bërki dem wax na wax joo xamante ne fi mu nekk nii ñëpp a koy sulil ay mbóot naan ko ñu ngi koy yàq si waxu Birame Souleye moomu jékki keroog.
Non, du man non Mbaye, encore une fois dama ne man daal li ma a xamal mooy Modou Lo ab sénégalais la. Yaa ngi dégg? Boo xam ne nii fii la nekk ci Sénégal, di mbër boo xam ne nii yaakaar naa ne doone du ma ko naw ndax yorul jikko ju baax ci li ma xam ci moom par rapport ak liggéey bi nga xam ne moo ñuy boole. Ku respectueux la, ku fonk lu muy def la, moo ko indi fi mu toll tey. Bu Birame Souleye génnee wax li ma la waxoon sànq laa lay waxaat rek, moom itam ñu laaj ko ci mu joxe ca xalaatam. Keneen nag mën na bañ a gis bokk ak moom avis, gise ko neneen. Loolu mooy am réew, loolu mooy liberté. Yaa ngi dégg? Loolu mooy démocratie.
Critique bi dafa bëri si moom.
Non waaw, mais am na ñu ko critiqué wul. Pourquoi yow nga gis ñu koy critiqué rek? Am na ñoo xam ne ni gisuñu, maanaam critiqué wuñu Modou, mais am na ñu koy critiqué. Ñaar ñëpp ku ci nekk rek la ngay def. Li am solo mooy yow mi critiqué, sa critique na nekk pour man na lu positif. Yow mi ànd ak moom tamit na nga ànd ak moom ci li nga xam ne moom mooy dëgg rek. Pour man loolu moom gisuma ci benn jafe-jafe, encore une fois, parce que nag ñoo bokk réew mi, ñun ñëpp ay sénégalais lañu, waaw.